Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen mbokki internet yi, nuyu naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen. Kon daal ñu fas yéene dikkaat ak yéen seen revue de presse bu njëkk ci journée tey bi di alxames le 10 wala kon le 11 août. Kon daal ñu fas yéene dikkaat ak yéen seen revue de presse lu njëkk ci journée tey bi alxames le 11 août. Waaye nag balaa maa door revue de presse, dama leen di ñaan ngeen wéy di abonné si bile chaîne de 100% Leral Sport TV. Mbokk mi, da ngaa bëgg am suñu chaîne, demal YouTube, soo demee nga daal di bind 100% Leral Sport TV, ñi daal di la ko indi. Kon daal xibaar yi tey dama koy dooree fële sa diwaanu Espagne. Ba léegi supporter yu Real de Madrid fàtteegun demum Kylian Mbappé. Ginnaaw ba nga xam daal Kylian Mbappé kat, supporter Real de Madrid dañoo jël ab moyom daal dafay bind 0 Ligue des Champions, moom di Kylian Mbappé jëlul ko. Loolu nag li ñu si jublu mooy daal di ñaawal Kylian Mbappé ginnaaw ba nga xam daal mëntu dem fële sa Real de Madrid, mujjul faa dem. Loolu nag tax na supporter Real de Madrid dañoo jël moyo Kylian Mbappé daal di fay def Kylian Mbappé 0 Ligue des Champions, di ko ñaawal. Kon daal ba léegi supporter Real de Madrid ñoo ngi wëy di ñaawal Kylian Mbappé. Moo ngi noonu. Ba tey damay des foofu sa diwaanu Real de Madrid. Kon daal umpaloo leen ne démb Real de Madrid def leen final lu ñeel Super Coupe de UEFA si diggante ki nga xam daal mooy Real de Madrid ak Francfort. Waaye kat boobu le match, ku fa gën a ràññeeku du kenn ku dul kat Casemiro. Ginnaaw ba nga xam daal def na passe si David Alaba, mu daal di dugal première bi wu Real de Madrid. Ba tax na kat moom di Casemiro, boobu le match moo nekk homme de match. Moom di Casemiro, match boo daal ki si gën a xarañ kenn kese la, di Casemiro, doomu brésilien bi nekk fa sa diwaanu Real de Madrid. Kon daal moom moo jëloon homme de match niki démb si boobu le match. Moo ngi noonu. Ba tey damay des foofu sa Real de Madrid, lu ñeel Florentino Pérez, moom président bu Real de Madrid daal dana yëkkati ay kàddu niki suba. Nee na équipe Real de Madrid bii ñu yor amul benn renfort boo xamante ni daal dinañ ko fi def. Kon daal lii ñu yor daal am nañ gëm-gëm ne bu baax a baax ñii kat dañu mën a yóbbu fu sëree sëri lu ñeel football bi. Ba tax na que loolu tax na ñun ñii duñ def benn renfort lu ñeel équipe Real de Madrid bi. Ginnaaw bu nu jëndee kii di Rudiger, jënd Tchouaméni, si ñoom ñaar ñool kat leen fa seen yam, parce que kat Florentino Pérez nee na Real de Madrid du jëndaat benn joueur si mercato bi. Kon daal Florentino Pérez daal dinay tëj débat ba. Nee na Real de Madrid équipe bii mu yor daal nekk na équipe bu complet. Ba tax na kat Real de Madrid pare na si transfert bi. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, damay des foofu sa Real de Madrid. Real de Madrid moo ngi def lu mucc ayib si li nga xamante ni daal mooy football bi. Ginnaaw ba nga xam daal Real de Madrid 2002 moo jëloon Super Coupe d'Europe, 2014 mu jëlaat ko, 2014 moo jëloon Super Coupe d'Europe, 2016 mu jëlaat Super Coupe d'Europe, 2017 mu jël Super Coupe d'Europe, mu 2017 mu jël Super Coupe d'Europe, 2022 mu daal di jël Super Coupe d'Europe. Kon daal Real de Madrid si histoire am daal dina gagné juróomi Super Coupe d'Europe: 2002, 2014, 2016, 2017, 2022. Mu nekk juróomi yoon yoo xam daal Real de Madrid dégg na ko daal si lu ñeel Super Coupe de UEFA, moom mi di Real de Madrid. Kon daal ba léegi moo ngi wéy di def ngéwél. Moo ngi noonu. Ba tey dana wéyal xibaar yi, des foofu sa diwaanu Real de Madrid. David Alaba moo nekk premier joueur Autriche bu dool di dugal si li nga xamante ni daal mooy Super Coupe de UEFA. Kon daal c'est la première fois ab joueur Autriche daal di dugal lu ñeel Super Coupe de UEFA. David Alaba daal mooy ki fi njëkk a defaale si football bi depuis 1800 nga xamante ni daal si leen 60 football ba léegi. Kon daal boobu ba léegi amul kenn ku dugal bii si Super Coupe de UEFA fekk na yaa ngi dëkk fële sa réewum Autriche, réewum Autriche bu David Alaba. Kon daal David Alaba moo nekk joueur Autriche bu njëkk a dugal si lii di Super Coupe de UEFA. Moo ngi noonu. Ba tey ñu wéyal xibaar yi, Vinicius Junior niki démb kat jot na meilleur jeune joueur de Ligue des Champions 2021 2022. Kon daal joueur bi gën a xarañ si Ligue des Champions bi Vinicius Junior la, moom doomu brésilien bi. Kon daal boobu le raaya jot na ko démb si final Super Coupe de UEFA. Xale bi gën a ràññeeku si footballu Ligue des Champions bii ñu weesu, moom mi di Vinicius Junior daal lay uyoo lu ñeel 2021 2022. Kon daal moom mi di Vinicius Junior boobu leen raaya, ginnaaw ba nga xam daal démb waxoon naa leen ne kat dinañ ko joxe niki démb, waaye nag daal dina jot si boobu le raaya, moom mi di Vinicius Junior. Ba tey moo ngi noonu, damay des foofu sa Real de Madrid, meilleur joueur de Ligue des Champions 2021 2022, kooku kan la? Xanaa Karim Moustapha Benzema. Kon daal boobu le raaya moom tamit moo ko jël, joueur bi gën a xarañ si Ligue des Champions bii ñu passé, moom mi di Vinicius Junior wala kon moom mi di Karim Moustapha Benzema moo jël boobu le raaya, meilleur joueur de Ligue des Champions 2021 2022. Moom mi di Karim Moustapha Benzema daal moo fa gën a xarañ. Kon daal moom tamit raayam ba jox nañ ko ko démb foofu sa final Super Coupe de UEFA, moom mi di Karim Moustapha Benzema, moom attaquant Real de Madrid, moom doomu France bi. Kooku mooy ancien joueur de Olympique de Lyon, l'actuel joueur de Real de Madrid. Ba tey moo ngi noonu, damay wéy di des lu ñeel Karim Moustapha Benzema. Ginnaaw ba nga xam daal Karim Moustapha Benzema jël na La Liga Santander, jël na Super Coupe d'Espagne, jël na Ligue des Champions, jël na Super Coupe d'Europe, daal di nekk meilleur buteuru Ligue des Champions bi, nekk tamit meilleur buteuru joueur Real de Madrid si Ligue des Champions bi, nekk meilleur buteuru La Liga Santander, moom mi di Karim Moustapha Benzema. Kon daal yoonam pour mu daal di mën a gagné Ballon d'Or bi leer na, ginnaaw bu mu gagné ñeenti coupe: Super Coupe d'Espagne gagné na ko, La Liga Santander gagné na ko, Super Coupe d'Europe gagné na ko, Ligue des Champions gagné na ko. Ligue des Champions bi moo fay meilleur buteur, waaye tamit sur Real de Madrid mooy meilleur buteur Ligue des Champions bi. Moom mi di Karim Moustapha Benzema tamit moo nekk meilleur buteur La Liga Santander. Kon daal ba léegi moo ngi wéy di def ngéwél. Kon daal Karim Moustapha Benzema, yoon wu mu jaar ngir daal di mën a gagné Ballon d'Or bi leer na naññi. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, kii di Carlo Ancelotti daal moo nekk coach bi ëpp lu mu gagné bile coupe. Boobu kan la? Boobu ban coupe la? Xanaa Super Coupe de FA, parce que kan moom mi di Carlo Ancelotti daal dina koy gagné ñeenti yoon. Kii di Pep Guardiola moo topp ca kawam, ñetti yoon la ko gagné. Kon daal Ancelotti ëppale na ko ñaar, ginnaaw ba nga xam daal démb kat daal dinay jàppale Real de Madrid mu daal di gagné Super Coupe de FA. Loolu nag tax na mu nekk coach bi ëpp lu mu gagné boobu le coupe di Super Coupe de FA. Moom mi di Carlo Ancelotti daal dina koy gagné ñeenti yoon, Guardiola moo topp ca kawam, ñetti yoon la ko gagné. Moom mi di Carlo Ancelotti daal moo nekk coach bi ëpp lu mu gagné boobu le trophée di Super Coupe de FA, quatre fois la ko gagné, Guardiola ñetti yoon. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, Karim Moustapha Benzema daal dinay nekk deuxième meilleur buteur Real de Madrid ci histoire, ginnaaw ba nga xam daal Karim Moustapha Benzema daal dinay romb Raoul, parce que kat kii di Cristiano Ronaldo moo nekk joueur bi ëpp lu mu dugal ci histoire Real de Madrid. 451 bi dugal na ko moom mi di Cristiano Ronaldo, maam daal 451 dugal na ko moom mi di Karim Moustapha, moom mi di Cristiano Ronaldo. Karim Moustapha Benzema moo sa topp, 324 bi dugal na ko, maam 324 dugal na ko. Kii di Raoul moo ca topp, 323 dugal na ko, maam daal 320 ak lii di ñett. Moom mi di Raoul daal moo nekk troisième ba, Karim Moustapha Benzema moo nekk deuxième ba. Ku ca kaw mooy Cristiano Ronaldo, 51 la dugal, Karim Moustapha Benzema dugal 324, Raoul dugal 323. Kon daal loolu lu leer la beeg ca naañi. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu wéyal xibaar yi. Niki suba daal si leen fas yéene jox ñen ñoo war a finaalu li nga xam daal moom mooy Ballon d'Or bi. Kon daal suba daal war nañoo fësal, waa France Football daal war nañoo fësal kan ak kan ak kan daal ñoo war a finaalu li nga xamante ni daal moom mooy Ballon d'Or lu ñeel 2022. Kon daal loolu xaar leen ko suba incha Allah daal si leen ni xool ban sóor ak sóor daal ñoo war a finaalu li nga xamante ni moom mooy Ballon d'Or 2021 2022. Kon daal boobu leen raaya nga xamante ni France Football moo koy joxe chaque at, suba daal ginnaaw ba nga xam daal tànn njëkkoon nañ ne tànn 30 jours, waaye kat dinañ tànn lu toll ak 17 jours daal jàpp 10 jours. Bu ko defee daal ñu xool kan moo si war a mën a gagné bile Ballon d'Or. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu woyal xibaar yi. Kylian Mbappé daal dinay jot bile raayam, nekk joueur bi gën a xarañ si li nga xamante ni mooy Ligue 1 France football lu ñeel 2021 2022. Kon daal meilleur joueur de Ligue 1 France football moom mi di Karim Moustapha Benzema, wala kon moom mi di Kylian Mbappé jot na ko démb. Meilleur joueur de Ligue 1 France football, kooku mooy Kylian Mbappé, champion monde 2018. Kon daal démb leen ko jox joueur bi gën a xarañ si li nga xamante ni daal mooy championnat France Karim, wala kon championnat France joueur bu fa gën a xarañ daal lu ñeel Ligue 1 bi, kii di Kylian Mbappé la lu ñeel 2021 2022. Meilleur joueur de Ligue 1 France football moom mi di Karim Moustapha Benzema, wala kon moom mi di Kylian Mbappé leen ko jox. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, ñu wéyal xibaar yi. Kon daal Paris Saint-Germain daal dinay dugg si xëccoo gi nga xamante ni Chelsea kat bëggoon na ko Wesley Fofana. Kon daal Chelsea daal nee na ko ginnaaw ba nga xam daal maa ngi woon si kii di Paris Saint-Germain, wala kon ginnaaw ba nga xam daal Chelsea kat moo ngi woon si kii di Wesley Fofana, waaye kat Paris daal nee na ko lu mbëtt bëgg labar bëgg. Ba tax na kat Wesley Fofana, doomu France bi, bu yàgg ba léegi Chelsea moo ngi koy topp, waaye kat club bu France bii di Paris dugg na si langue gi ngir daal di mën a jënd sóoru Leicester City bi, moom doomu France bi. Kon daal xëccoo dox na si diggante ñaari club yooyu ngir lu ñeel Wesley Fofana. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu wéyal xibaar yi. Bu ñu sukkandikoo si Fabrizio Romano, nee na kii di demu si Ahmadou Bamba Dieng daal moo ngi gën di jege, ginnaaw ba nga xam daal Marseille kat moo ngi koy puus ngir mu daal di génn foofu. Ba tax na kat am na ñaari club yu nekk sa Premier League ba ngir daal di koy bëgg, waaye kat njëgam mën nañ koo xayma si 15 millions d'euros, maam daal 15 millions daal la koy Olympique de Marseille jaayee, moom mi di si Ahmadou Bamba Dieng. Fabrizio Romano daal moo ñu jox boobu la information, nee na Bamba Dieng kat demam moo ngi gën a leer, waaye nag am na ñaari club yu taxu sa Premier League ba ngir daal di koy jënd, moom mi ku si mel ni Newcastle, ku si mel ni Leeds United, ku si mel ni Bournemouth. 15 millions d'euros la kay Marseille jaaye. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, ñu wéyal xibaar yi. Kii di Frenkie de Jong si entraînement yi FC Barcelone fi ñu doon entraînement yi ñoom waa Barça, am na supporter yu karan Frenkie de Jong di ko yóoxoo ngir mu daal di mën a wàññi salaire bi. Kon daal séance de entraînement yi nga xam daal Barça moo ngi koy amal ca buntu fi ni entraînement yee, supporter yi Barcelone yi dañ fa demoon kar fa Frenkie de Jong di ko yóoxoo ngir mu daal di wàññi salaire bi, su ko defee mu daal di mën a des foofu sa FC Barcelona. Kon daal li nu mel am na ginnaaw ba nga xam daal Frenkie de Jong kat Barça dana ko wàññil wala nga toog, moom nag nee na du wàññi. Loolu nag moo merloo supporter yu Blaugrana yi, ba tax na kat ñi daal dem séance d'entraînement yi daal di yuuxoo de Jong ngir mu daal di wàññi Salaire am. Kon moo ngi noonu ba tey ñi daal di wéyal xibaar. Issa Diop daal dinay dem signé fa li nga xamante ni daal moom mooy West Ham United. Moom mi di Issa Diop jéego na fa li nga xam daal moom mooy Fulham, moom ancien joueur bu Sénégal bi, waaye nag dafa bàyyi Sénégal dem fële sa France. Moom mi di Issa Diop kon daal jéego na fa li nga xamante ni daal moom mooy Fulham, dem fële sa West Ham United foofu sa diwaanu Premier League ba. Ba tey laay woy di des moom mi di Issa Diop, ginnaaw ba nga xam daal doomu Sénégal la, waaye kat dafa bàyyi Sénégal dem fële sa France. Moom mi di Issa Diop dem na sa West Ham daal di fay signé. Kon mbokk yi, moo ngi noonu, xibaar yi léegi léegi foofu la jeexee. Ñoo ngi leen di joxaat rendez-vous si guddi gi incha Allah. Waaye kat balaa ma tëj revue de presse, damay féliciter tous les merengues, di encourager tous les Bavarois wala kon tous les ñi nga xamante ni daal ñu ñooy waa Francfort yi, ginnaaw ba nga xam daal Real de Madrid kat moo jàpp Francfort dóor ko 2 bi à 0. Waaye nag sama gars yi, damay samp file ab laaj si diggante Toni Kroos, Casemiro, Modric. Waaye dama ne bile milieu terrain, est-ce que dina yomb te ñu daal di koy gisaat si lu ñeel football Real de Madrid bi, waaye tamit lu raw li nga xam daal mooy La Liga Santander bi? Diggante Toni Kroos, Casemiro, Modric, li ñu réalisé si football, est-ce que dina yomb te daal ñu gisaat ko si football bi daw, rawatina foofu sa diwaan Espagne? Loolu daal laa samp ab laaj. Kon daal jaa ngeen jëf, félicitations tous les merengues, jaa ngeen jëf, décourage tous les Francfort.